Li ci yéen kaay yi, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Déthié Fall mi sàmmul kàddoom gi mu joxoon waa Sàmm Sa Kàddu ba tax mu fabu ci Pastef, roñu ci Pastef, dem ca Pastef, dem gu ànd ak Pastef. Yéen kay yi xëy nañ ci moom ak Pastef. Vox Populi nañu moom jiital PRP di Parti républicain pour le progrès di Déthié Fall, ginnaaw gise bi mu gise woon keroog ak premier ministre Ousmane Sonko, moom Déthié Fall démb la xëyoon ab conférence de presse ngir doon xamal askan wi li waraloon gise ba. Fa la waxeet ne dafay jóge ci coalition Sàmm Sa Kàddu dem jàppale ji waa Pastef. Déthié Fall dem ca wax ja bay wax ne bu gisewuloon ak Ousmane Sonko sax, dàqul benn yoon jël décision bi mu jël mu di dem ànd ji ak waa Pastef, ndax fi mu jaar ak Ousmane Sonko. Déthié Fall ne moom ak Ousmane Sonko jaar nañu foo xam ne doon na jafe ci moom trop muy taxaw naan mi ngi koy critiquer ba mi ngi koy ŋaañ. Le Témoigné nañu Déthié Fall démissionné na ci coalition Sàmm Sa Kàddu, dem jàppale ji waa Pastef, ba noppi nag leeral li tax mu doxale ni mu doxale. Ci xët mu njëkk journal lay fa mu fay wax moom Déthié Fall ne ay choix politique dafay lale ci ñaar: benn bi moo di sa aqulay taala, ba ci des moo di volonté askanu Sénégal. Te ñaar yëpp xool na ko, càmbar ko, li mu ko jox mooy mu dem jàppale ji waa Pastef. Nee na ñoom ak waa Pastef ñoo nekkande woon ci biir coalition Yewwi Askan Wi, ñëpp gis ñu yàgg àndandoo di xeex. Doon na compliqué ci moom muy attaqué premier ministre Ousmane Sonko ba muy critiquer président Diomaye Faye, te loolu mënutoon a nekk ci man ba pare may nekk ci biir coalition Sàmm Sa Kàddu ba ko fa nekkaale. Déthié Fall tëj ay waxam ci ne dana def kemtalay kàttanam, dem ci à 200% ngir Pastef am ndam lu rëy ci élection législative yi ñu jëm. Lii Quotidien ne ko ak loo ci mën di dégg daal mooy def nga lu ñaaw, indigne la ko journal bi bindal ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi teg ci di laaj: kii di Déthié Fall, est-ce que du dafa bëggoon a attirer attention Ousmane Sonko, bëgg mu bàyyi ko xel, moo tax mu joxoon kàddoom waa Sàmm Sa Kàddu, dem ba ci biir daal di cay génnaat? Loolee mu def ak ni mu ko defee, Réew mi Quotidien ne nañu tax na tama ëpp koy bum jamono ji ci réew mi. Professeur Moussa Diaw di enseignant chercheur di ñu wax ci Walf Quotidien ne Déthié Fall li mu def, li mu ko mën a yàqal ci wàllu politique bari na. Ni mu doxaleeg waa Sàmm Sa Kàddu sax mën naa tax fa mu jëm moom Déthié Fall di waa Pastef, ña mu fay fekk duñ ko wóol. Le Public yéen kay gis ne Déthié Fall li mu def deful dara lu dul dëggal wor yi ñu ko doon waxal. Thierno Alassane Sall di ñu wax ci yéen kay bi ne moom Déthié, waa Pastef tafuñu ko ci seen bopp ngir mu jariñ leen, waaye dañu ko bëgg a jariñoo ngir néewal doole coalition bi di Sàmm Sa Kàddu. Dem gi mu dem ca Pastef moom Déthié Fall, Le Public nee nañu tax na mu ñàkk ñu ci mel ne Assane Diop ak Bassirou Goudiaby. Point Actu nañu histoire a dekkiwaat ci réew mi, ndax ni Macky Sall doxale woon ak waa ji di Jibril Ngom ci élection législative yi ñu weesu, recevoir woon ko ci audience ca palais ba, fekk booba moom Jibril Ngom moo ne woon mandataire bu Yewwi Askan Wi ca Matam. Noone la Ousmane Sonko doxale ak Déthié Fall mi mu recevoir keroog ca Petit Palais, te fekk booba ñi ngi ko investir moom Déthié Fall ci liste yu coalition Sàmm Sa Kàddu. La Sénégal gis na yoon yi Macky Sall jëloon, waa Pastef tegu nañu ca. Gaañu ñoo ngi roñ ak di roññi roññi transhumé wutali Pastef. Déthié Fall dem na. Faly Seck, maire bu Ross Béthio, nee na Pastef lay woote. Maire bu Ndiandane fekki na waa Pastef. Maire bu Naba ji di Abdoulaye Sali Sall fekki na waa Pastef. Maire bu Tamba di Pape Banda Gueye moom it fekki na waa Pastef. Le Mandat di laaj: ginnaaw Déthié Fall, kan moo ciy topp? Ñu toppi maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias, tête de liste coalition Sàmm Sa Kàddu. Mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien. Waxtaan wu yaatu la fa xëy def ak yéenekaay bi. Page 4 ba 5 bu yéenekaay bi di Le Quotidien, moom Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru, moo fa fàngam. Barthélémy Dias nee na fi ñu toll ni lu ñuy gën di dem, askanu Sénégal di gën di gisal seen bopp ci ne dañ leen a manipuler ba dugal leen ci yoon woo xam ne amul fu mu jëm. Nee na fay duñu toog faste suñu loxo di seetaan crise bi ñu indi ci réew mi di continuer, te bu ñu seetaanee ba régime bi fi nekk am majorité ci Assemblée nationale, loolee mooy réew mi torox na. Barthélémy Dias ne mars 2024 ak léegi gisuñu benn jéego bu wér bu ñu teg ci réew mi ngir jële fi chômage gu métti gu tar gi ndaw yi réew mi di dund. Bougane Gueye Dany may dund jamono ji ca kaso bu Tambacounda. Barthélémy Dias nee na la ma ca waxoon rek laa cay wax. Moom Bougane Gueye Dany dañu ko jàpp otage. Jàpp nañu docteur Alioune Badara Mbacké. L'Observateur moo ñu jox xibaar bi ci xëtamu njëkk ba dañu wax ne jàpp nañu ko ba jàppale yeneen ñaari nit ñu jàpp ne ay complice lañu ci li ñuy toppee docteur Alioune Badara Mbacké. Libération nañu procureur bu bees ba ca Tamba moo santaane ñu dem jàppi ko. Moom la ñu jàpp akub sëfëram ak ñaari agent yu doon liggéey ci district sanitaire bu Matam. Am na keneen ku ñu ciy tudd, ku tudd Mayacine Gueye. Libération nee nañu mooy cinquième suspect bi. Moom nag jàppuñu ko ndax dafa daw.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance.